Baalu de yombut, waaye baale day yëkkati nit ginnaaw bu la nit tooñee ba baalu la. Boo ko baalut da ngay tuuti ci pénc mi, parce que nit ki moom defut lu nu tooñ toll rek baalu kii na ko. Sukaa mi mës na fee baalu te mi ngi naan
Te mi ngi naan ba léegi.
Te mi ngi daal bul baalu.
Kii dama man baalu ma de, danoo toog ñaari yoon sax laa ko def, ñaari yoon.
Temps non, pourtant nag waaw, wax na dëgg nag su ka baalu nga fi te dañ laa baal.
Non, ñaari yoon laa ko def, man ñaari yoon laa baalu de. Baaluñu ma. Waa Cad dañ maa baal.
Ah, baal nañ buñ la baal woon heure bii doo.
Yow
Waa Cad dañ maa baal. Bul woon
Eh, yaa xam baal
yaa xam
loolu damay
na leen après.
baalu la.
Cad yaa xam damaa toog kii yaa xam damaa loolu.
Yaa xam baalu la.
Ñu koy waxee damaa yërëmtalu.
Dama
Jooy.
waaye baal na la rek mbaay.
Jooy bu jooy laa def.
Caba woo ko.
Caba woo ko wax ay waxam.
Waaw, mu baal la.
Ramatulaay Sarr bind ma lettre, bindal
Waaw, mais baal na la rek.
Mais baal na la.
ma lettre bi.
Waaw, baal na la rek.
Kon mais dafa ñaaw. Xam nga yaa xam danoo déedéet, moom dafa mën a indi lu
Waa doo bàyyi saa mu eggali, baal nañ la rek.
Non, mbaay saa jàpp na la tey nag.
ña lu yàgg. Jàpp ma de, dafa am yoo xam ne dafa ñaaw rek. Am na
Ay ci ñëwal.
Xam nga baalu moom.
yoo xam ne dafa yow ba ñuy baalu ñun ñaar bokk
Baalu
Ay waay, noppil.
nga baalu.
moom yombul quoi.
Wax maa yow.
Mais nag bu nit jéggaloo, mënatoo def lu dul jéggal ko. Parce que leneen loo def rek da ngay, boo ko jéggalul rek da ngay xeeblu sa bopp, parce que mënta def lu ëpp jéggalu.
Waaw.
Jël nit ki tëj ko amut sens. Du dëgg.
Déedéet.
Kon donc bu la nit ki tooñee, nangu ni tooñ na, jéggalu la, li war mooy nga jéggal ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy li war. Man nag damay wax booy yi ñu def très attention ci jamono juñ toll nii.
Ah, moo gën de.
Parce que li tax ñu war a def très attention, man damay ragal ne coowal Mame Mbaye bi, man damay ragal mu nekk këppatal ngoo xam ni pour ñu jàpp ay nit, maanaam mu mel ni dugub ju ñu wis ci pénc mi, ay nit daw, picc ya daw Sonko, fekk am na lu leen doon xaar, ñu këppatal leen.
Capital.
Parce que man bi ma déggee Aïssatou Diop Fall wax ne moo ne Mame Mbaye il faut nga porte plainte, boobu laa ne bon, affaire yi kat il faut ku yabu teey ci, est-ce que xibaar bi fan la jógee? Parce que ndax ci ñi mu jógee, parce que booy dafa am fu ñu ko jëlee. Dafa am, waaw, ñoom dafa am foo xam ne fa lañ ko jëlee.
Wax nañ ko. Wax nañ ko.
Ñooñu ana ñiñ ko jëlee, ndax ñooñu jàpp nañ, woo nañ la ñañ ko jëlee?
Est-ce que du lu leen wax nii rek?
Non, dégg gis nañ neen ñu man koy seetaanaa seen vidéo, ñu wax ne ñi ngi ko jëlee ci site nangam.
Est-ce que néew ñu am na site yu ko
Parce que
Am
bind sax?
dañ ni ñi nu informé.
na site yu ko kii, waaw,
Ah
Am na site yu ko bind.
am na site yuñ ko jëlee.
ok, ci site. Ok.
Waaw.
Waaw, léegi nag ndax site yooyu léegi dañoo taxaw taxawaayu di këppatal, maanaam nekk dugub gi nga xam ni léegi bu ñu bindee dara son yi bu reprendre ko wala Omar reprendre ko.
Ñu reprendre.
Léegi nag waa ji buy ñëw, au lieu mu wax ak site ba, mais son yi bu lay dal ci kawam wala Omar lay dal ci kawam, fekk ne peut-être bëgg nañoo noppiloo Omar ne ko li nga wax fii, li nga wax fii, comprendre nga?
Waaw, dégg naa la. Waaw. Waaw, dëgg dëgg. Maanaam loolu pour dégg la su man ni ma la déggee, man na damaa bëgg a këptal waa keppaar gi.
Waaw. Waaw.
Ma woo bétti ni comme journaliste la, ni ko bindal ni son bu dafa def crime sàngam ak sàngam.
Waaw.
Boo ko bindee noonu après gars yi, man xam naa ne dinañ ci ñëw.
Bu ko waxati de, bu ma ko waxati de.
Waaw.
Buñ ci ñëwee nag ma këpp fa ay affaire.
Ne leen fu ngeen jëlee xibaar rek.
Ñeneen fu ngeen jëlee xabaar bi.
Mi ngi mel ne kii bi bulletin de santé wu Sonko bi ñu jëkkoon rek di sànni ko ci internet.
Maanaam léegi day, waaw. Voilà.
Si.
Xam nga ña ko partagé ñëpp, maanaam dafa mel ni jamono ji jamonoy këppatal la. Boo seetee yu bari yoo xamante ni mi ngi kii bulletin de santé boobu, am na après ñoo xamante ni kii neewoon nañ ñi ko partagé ak ñi def yëpp après kii, comprendre nga?
Waaw.
Donc day mel ni dafa am affaire yoo xam ne léegi dañ koy sànni, yoo xam ni këppatal la. Xam nga nag journalistes yi ñoom, bu fekkente bi ay journalistes lañ tamit, li leen war mooy buñ jotee xibaar yenn yi ñu, parce que xam nga ay mbir def, diw def na lii, diw def na lii, yooyu ñoom problème seen famille la, yooyu sa yoon newu ci. Dafa am problème yoo xam ne du problème mu réew quoi.
Xaaruñu leen ko, xaaruñu leen ko. Waaw, xaaruñu ci ab journaliste.
Man ni ma bañee woon mbir moomu moo tax biñ ciy wax man suuma pour di wax ci yu mel noonu quoi. Ay diw def na lii, diw def na lii, c'est pas important quoi. Na ñoom bu fekkente ni bi am na, ñoom nañ ko lijjanti seen biiru bopp, mais man du sama problème, parce que àddina bi ku nekk ak sa problème. Li waa ji waxoon ne kii mu ne ko kooku problème am la, mbindaan mu ne ko kii su problème, mu ne ko kii, mu ne ko kooku sa problème la, maanaam ku nekk ak sa problème.
Sans problème.
Bu fekkee ne problème mu réew la nag ñu wax ci, moo tax bi nit ñi di wax mbirum Ousmane Sonko bi, li tax amuñu ci ndam, parce que sénégalais yëpp dañ ne loolu du suñu problème ak Sonko, ñun li ñu liyee ak Sonko nekkul ay problème mu mërs yi quoi.
Waaw, dëgg la. Du suñu problème, waa dëgg la. Ay maaseeg yooyu.
Comprendre moo tax bi ñu duggee fu xeebu foofu nit ñi tamit daal ci loolu quoi. Moo tax affaire boobu baaxul. Donc moo tax yii ñuy wax ni booy nañ éviter yenn yi nga xamante ne bi peut-être mënuñu ko prouver, mënuñu ko loolu ñu ciy wax, parce que yii lay indi te yii bu fekkee kii ëllëg si biir xibaar booy joxe rek dañ naan est-ce que sa xibaar bi wér na, parce que dañ naan ñii de ñoo fi yëgguloon barki Démboo Njaay, est-ce que ñoom seen xibaar yi wér na? Donc il faut que ñoom it ñu protéger li nga xam ne moom la ñu am quoi. Mais nag fi mu toll moom, comme que jéggulu na moom, jéggulu nañ, Ñi jéggul moom, wax dëgg fa Yàlla, nañ leen jéggal, parce que loolu mooy sens bi, ah. Parce que jéggale bu amut bu kon jéggalu amut sens.
Waaw, su moom mooy lan.
Donc loolu yow mii tey waxtu wi yaa xam.
Yow moom exemple nga ci mbir yi. Yow dañ laa jéggal ñaari
Bu la jéggalu yow ci jéggalu yow am na at moo xam ne atum jéggalu ma.
Atum
Ñaari yoon.
Ñaari yoon jéggalu ko.
Dégg nga, léegi capitaliste saa di wax benn femme benn après bu mën naa la expliquer.
Atum jéggalu.
Femme bi dama daje ni buntu Walfadjri benn jour, ma pare émission fii rek jeudi, mu ñëw di ma wax ci Adji Sarr yoo xam ne boobu affaire Adji Sarr ñu ngi tàng, vie privée Adji Sarr lu ne mu dugg ci wax wax ba doyal. Man ko woon ban problème laa amal Adji Sarr ba nga may wax yi? Man ko da nga bëgg ma toog di ko wax. Man ko mais bu ma ko waxee tey jii ñu laaj ma preuve bi, fa laa koy génne? Lu tax yow mënoo ko waxal sa bopp?
Omar, am na yoo xam ne sax boo yoree preuve sax da dul lu ñu war a wax.
Soxlawut a wax.
Parce que li may wax ci Adji Sarr man intéressé wu ma, pour être honnête.
Jarut a wax.
No gars yi dañ lay këpptale fu ne la ñuy feeñee nag ak nu ne.
Man jotewu ma ak dara Adji Sarr ah.
Waaw.
Nu ne.
Ouais.
Ndeysaan. Kon mi ngi noonu Adja, lii la ñu andi woon di wax rek incha Allah. Xam naa ni li may dénk, li may jeexle mooy Mambay. Li may wax rek mooy Mambay mu jéggal leen.
Ñaar la am.
Comprendre nga? Na leen jéggal. Te xale yi tamit bu ñu bëggee am avenir ci métier mi, bu ñu maanaam bu ñu nangu ku leen di sosloo. Sos nag weesuwul nit ni la bétti nangam am na te joxu la source yi. Même bu la ko joxee sax, nga xool sa ndey, xool sa baay, xool sa mag, xam ni waroo yàq sa rakk, kon waroo yàq rakk jàmbur. Ñun dal nañu ba tàyyee. Boo gisee ma naan sama téléphone bugguma ko di ko laal, parce que bugguma sax yow nga jël ko gis ci koo xam ne wax na ma ay problème am te bëgguma mu siiw.
Loolu sob la.
Waaw, des fois nit jox la xabaar boo xam ne xam nga amoon nañ benn élément Mbàkke, waa ji ñëw daan ni ndaw si dama ko kii jox financé lu toll xaw ma 10 xaw ma 7 millions bi ñuy kii doo commencé victime net, mais vidéo bi ma sa envoyé yëpp ne ci toilette mi ngi nii, damaa bëgg nga kiyal ma ko.
Loolu moom sob jël téléphone jàmbur waxe ba ci
Man ko man du ma def loolu.
Ah, day doy waar de.
Du ma def loolu.
Ay ca mi ngi noonu.
Kon mi ngi noonu, Mame Mbaye mu jéggal gaa yi te xam ne àdduna amul solo.